Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Tey nag damay wax ak jàmbaaru jigéen jooju ñu koy wax Soumboulou Bathily, nga xamante ne rek dafa daal di nekk rek koro kipiti kore mari kepp rek ba kepp jotee rek daa kepp rek ba waaju baax ju gore gis ko rek daal di koy bëgg rek, mu daal di tëdd rek nekk jànq fees dell fi réew mi toll. Nee naa la nekk fi jànq yombatul. Moom mu daal di téye boppam, am fula, am fayda, am personnalité, am dignité rek, daal di koy may rek mu daal di téye boppam rek ba jëkkëram takk ko rek, mu daal di nekk jànq rek, mu daal di koy téye teral ak million yu bëri. Kooku nga xamante ne ku mu fëggoon sa bunt rek da ngay daw ba pakastalu rek, mu daal di yem ci Soumboulou rek. Coow li bëri lool, ku nekk nekk fi rek di wax naan Soumboulou lii, Soumboulou laa, Soumboulou lale. Du yàgg ci sëy bi, sëy bi dina tas. Nee naa la sëy ba ñuy takkee ca aras, ca aras rek lay mën a tasee, waaye du doomu aadama moo koy mën a tas. Kon Soumboulou, li ma lay digal te di la ko ñaanal, li lay war a soolu gaal gi ñu lay sédd, gaalu xaj gi ñu lay sédd rek pour nga lekk ci, nee naa la bu ci nangoo toog di ca lekk rek, bu ñu la ca fekk nga cay lekk. Ndax man dama la naw, respecté la, fonk la, faaleel, ndax da nga nekk nit ku baax, nit ku am personnalité, nit ku diñ ci sa bopp, nit koo xamante ne rek ba ngay liggéey ba tey kenn mësulaa gis ci lu ñàkk fayda, wala nga doxee ko wala nga waxee ko. Kon Soumboulou, nee naa la sa sëy bii, sëy fa ba sëy fa, jur fa njaboot gu barke, njaboot gu baax lañ lay ñaanal. Man Rita, man loolu laa lay ñaanal. Nee naa la sa jëkkër jëkkëru njëkkante la, te yow yaay aawa buuru këram. Nee naa la ñi la naan doo aawo, aawo nga, bu leen faale. Jëkk ku nekk, jigéen ju nekk booy sëy, nee naa la yaay sa aawa buuru kër jëkkër. Kon Soumboulou, dama ne la sa kër jëkkër bu fa seeti, sëy fa, sëy fa ba sëy fa, ndax noonu yi nga xamante ne ñoo taxaw ne sëy bi day tas rek, ñu daal di rus. Ndax nee naa la Sénégal dañu mën a sedd nit ci gaalu xaj, waaye buñ la fa mës a fekk rek nga daal di fay toog di fa lekk, ndax yow dangaa baax, am personnalité, bëgg sa liggéey. Man ma naw la lool, nga lamboo ay jikko Yaasin buubu ak maam Astu Jànq rek, daal di nekk jigéen ju baax, jàmbaaru jigéen ju baax. Fi réew mi toll nga daal di téye sa bopp, fees dell, nekk jànq, sa jëkkër daal di yëkkati millions yu bëri jox la. Ñi nga xamante ne dañu yor xolu coxortaange goo xamante ne nii mënuñu téye seen coxortaange rek di wax naan sëy bi day tas, bu leen déglu. Sëyal sa sëy, yaa nob xaas mu nob la, kenn mënu ci dara, te da ngay sëy sëy bi ba mu sëy. Nee naa la Soumboulou, I love you so much, thank you.